Farba Ngom.
Waaw.
Farba Ngom.
Farba Ngom.
Ku war a def très attention la.
Allahu akbar.
Kaso gii ma gisool ko amul lenn lu ko ci teree mucc.
Yow lay wax ni.
Waaye maa ngi waxaat tamit ne dee gii nga xamante ne moom moo tijji 2025 bii nii.
Waaw.
Bu ci nit ñi jugal am kaaraange. Def sarax yi nga xamante ne moom moo ci war. Ala kulli xaalin deret ji day walaan rek di dem rek. Xaaral ma dugg ci biir solo ñëw wax la li nga xamante ne moo
Lii du jàmm. Farba Ngom ñi ne woon bu ñu ko jàppee ci kaso bi réew mi yëngu. Am na benn nouvelle boo xamante ni lii jàpp ma ne dana neex ñenn ñi nga xamante ni jege naa le Farba la, parce que jëmm ji di Cheikh Jamal dafa am lu ma wax te tiital na ma. Farba ndax dana dugg ci kaso bi wala dugg ci kaso bi? Mu ne ma kaay ma leeral la ci loo xamante ni benn Sénégal du la ko leeral. Jëmm ju bëri baatin la, waaye jëmm ju bëri xam-xam la. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo dàq a gis ci Sénégal. Cheikh Jamal, politique bi jaxasoo na. Farba taxaw daal di taasu ne Sonko doo Yàlla waay. Nga ne ma kaay ma wax la Farba fan mooy ak mujjëm, ndax day neex wala day naqari, wala ndax Sonko ak ba tey diggante Ama ak Franc lamb ji nan lay demee. Mais sëñ bi, li ñu gën a soxal bokk na ci politique bi, mbirum Farba Ngom.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min nicmatin fa min allah. Salawatullahi wa salaamuhu ala xayri xalqillah sayyidina Muhammadin mazaru zatillah wa ala alihi wa ashaabihi wa ansaarihi illa Allahi, xaasatan asiddiq al akbar wal faaruqi wa dhi nuurayni wa baabul madinati al ilmi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Yaa himmata cheikhi ahduri lana bi haadha al mahdari wal taxtafi bi nadratin taati lana bi safari. Alhamdulilah, Alaaji dégg, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la màggal, di la wàcce sa wàccuwaay, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa addina bi yëpp, di nuyu waa Afrique yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla réew mi, Yàlla def jàmm ci réew bi. Bisimilah.
Sëñ bi, Farba Ngom ñu bëri ne bis bu ko Sonko wala état bi jàppee tëj ci kaso bi, réew mi mën naa yëngu. Gis naa sax ay borom xam-xam yu génn ne Farba gàllaaj gee bëri ci moom, Farba du dugg kaso. Nga ne ma kaay ma am lu ma la leeral, parce que dégg naa ne da nga mën a seet, da ngay gis. Lan nga gis actuellement ci gouvernement bees bi ak opposition yi nga xamante ni ku mel ne APR, waaye rawatina Farba Ngom?
Alhamdulilah, Alaaji dégg, réew mi faw ñu joxante cër, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Mooy lan? Mu ñoo nekk ci benn réew boo xamante ni ñu ne état de droit la. Am ñu fi nekkoon ba jógee koo fi. Am ñeneen ñu ñëw wutu leen jël réew mi. Kon réew moom ala kulli xaale ñu ko téye, faw ñu def li nga xamante moo di reddition des comptes.
Dëgg la.
Farba Ngom nag mbiram wax dëgg fi Yàlla liñ ci gis du jàmm ci moom, du jàmm ci ay ñoñam. Ndax ala kulli xaalin Farba Ngom bu ñu ko toppee day dem ci biir kaso gi. Waaye du moom rek de. Am na yeneen i ministre yoo xamante ne nii nekkoon nañ ci biir APR di fa liggéey, seq ak Farba Ngom ay relation yoo xamante ni ci mbiram dugg ak a génn. Am na ci ñoo xamante ni yoroween nañ ci li ñu demee ci wàllum énergie ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu leen toppee ala kulli xaali ñoom ñooñu dañuy daanu. Ba ci ay kilifa yoo xamante ni ay kilifa yu mag lañ nekk ci réew mi danañ daanu, te ci mbiru suuf ñoom lañ leen di toppee, te buñ leen toppee ala kulli xaali danañ jëm ci kaso gi. Moo tax Farba lu mu am amam gàllaaj bi yoon gàllaagam toj na. Waaye nag ñëpp ñoo xam ñu ngi ko seq, jàpp nañu bu Farba daanoo danañ daanu. Jamono yi ma waxee yow ñu ngi ci def ay ñaan. Ndax am na ci sëriñ boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ba Burkina Faso.
Waaw.
Jëlal ko appartement fii mu nekk fi ci biir Ndakaaru. Sëriñ boobu nag bu ñuul kukk lañ ko jënd loo mu jënd ko. Bi mu ko jëndee am lu mu sox ci biir boppu nag bi. Ñaw gémmiñu nag bi daal di rendi nag bi, jël la may jël suul ko ci tefesu géej. Waaye ala kulli xaalin fu mu mën a jaar Farba day dem ci kaso gi. Na dafay sonn rek, na saraxe lu ne, na génnee def lu ne. Waaye jamono ñu toll biddéewam ci boppam moo daanu. Ginnaaw nag biddéew bi nag dafa daanu nag, su jootut naaw na te du su jootaat, moo tax ala kulli xaalin ci kaso gi la jëm incha allah.
Tey kon da ngay dëggal ñu naan gouvernement bees bi dañoo taxaw ci côté mystique.
Waaw, alhamdulilah, gouvernement bu bees bi dañoo am ñaan. Ñaan gi mooy gouvernement bi dafa am ay taalibe ndongo daar yu fi nekk, am ay sëtu wali yu ñu fi nekk, te ñooñu lañ dondoo seen maam yi, dondoo ko seen baay, ñu ngi ko yore. Te ñoom dañoo bëgg gouvernement bi fi nekk pour réussir projet bi nga xamante ni ay centaines de Sénégalais ñoo ci dee, ak ñoo xamante ni ñu tëj leen ci kaso, am ñoo xamante ñu amee ci ay blessé. Projet boobu na nga xam ne ñoom xeex nañ ba yeggale ñooñu ci à la magistrature suprême ci biir réew mi ñuy liggéey. Faw nag ñu xeex ngir projet boobu mën a jëriñ réew mi. Ginnaaw nag pour projet boobu faw mu jëriñ réew mi, ñoom ñu xeex ba loolu taxaw, ñi ay doomi daar ki ay doomi soxna, ala kulli xaalin faw ñoom it ñu def seen mbir ci mbiru baatin, ci mbiru ñaan Yàlla, loo xam ci dem lu ilmu zulmaaniya la ak lu dem ci ilmu nuuraaniya, pour mën a may kattanal gouvernement bi, may leen doole ba ñu am lu ñu bëgg ala kulli xaalin. Moo tax gouvernement bi képp ku leen di fexeel nga leen di jéemal ak koo mën a doon, nekkal surtout ku la neex, doo ci am ndam incha allahu rabbi bu soobee.
Cheikh Jamal, dañ daan dégg mag ña daan wax naan siru dunya, mu am produit boo xam ne yaa koy liggéey tuddee ko dunya. Dunya dégg naa sangat la, ànd na ak cuuraay, ànd na ak ndomba, waaye ànd na ak li nga xamante ni moom mooy jaaro. Dégg naa loolu rek la nit ki di am ci ak dundam, Fii ak 50 ans soxlaatul dem ci sëriñ di ñaanlu, soxlaatul dem ci sëriñ di seetlu, soxlaatul dara ci gàllaaj, parce que Dunya dafa complété. Sëñ bi, tey bëggoon naa nga andi ay leeral ci garab gi nga xamante ni moom mooy Dunya.
Alhamdulilah, alaaj dégg garab gii nga gis muy Dunya.
Allahu akbar.
Damay wax ne Sénégal ba Sénégal daj, mennam sëriñ moo ko fi yor secret bi di ko liggéey, te mu ngi tudd Cheikh Jamal Abdou Nasser.
Waaw. Allahu akbar.
Ku dul moom yoroo secret bi. Afrique ba Afrique daj, ñaar a ko fi yor.
Waaw.
Benn góor gi 105 ans la am. Soo demoon ci moom ca dëkk ba mu nekk ci biir Afrique laaj ko ko, danaan la demal ci Sénégal ci sëñ boobu ñuy wax Cheikh Jamal, mu defal la càngat gi.
Allahu akbar.
Càngat gi bëri njëriñ lool nag.
Waaw.
Képp koo xamante ni sangoo nga ko, bu dee liggéey dafa laa jàpp, bu dee cat da laa jàpp, bu dee rab da laa jàpp, daf lay bàyyi fa saasa.
Waaw. Allahu akbar.
Càngat gi du moom rek, dafa ànd ak cuuraay loo xamante ni da nga koy suuroo, ànd ak ab jaaro boo xamante ni da nga koy takk, waaye ak ndomb loo xamante ni da nga koy takk.
Waaw.
Ala kulli xaali ndomb loolee moo nekk ni ndomb lii ci la bokk, da nga koy takk, daal di takk jaaro bi moo nekk nii.
Ndomba gi ci la bokk. Waaw. Waaw. Waaw.
Su ko defee nga jël cuuraay bi daal di ko suuroo. Ala kulli xaalin boo suuroowee cuuraay bi rek, bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, gaam complet la.
Kon lii gamme complet la.
Képp ku ko sangoo dina raxas sa yaram, daf koy purifier ba yaram bi set. Lépp lu mu ci fekkoon muy tëju daf koy dindi. Ndax li nit ñi war a xam mooy tëju, nit ki mën naa tëju ñàkk alalam, fa mu doon liggéey dootu fa amati ndam, lépp lu ko nit ñi bëggaloon ci tawféex dafay daal di yàqu, mu daal di échec.
Waaw.
Tëju dina waral ngis ab commerçant boo xamante ne nii liggéey na ba sonn, dajale ay millions ak i milliards am, mu xëy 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 ñiy yalwaan sax ñoo ko tane.
Waaw.
Ndax lu ko waral mooy lan? Mooy tëju. Moo tax nag càngat gi loolu lay ñëw.
Waaw.
Li nit ki dafay jiix nit ki lan moo tëj wërsëgam ba jàpp ko, mu daal di ko tijji. Jiix nit ki lan moo ko indil cat ba jàpp ko, daal di ko sempil. Jiix nit ki lan moo ko ñàkkloo kaaraange ba jàpp ko, daal di ko dindi tegee ko nële. Su ko defee nit ki bu ko sangowee day yëkkati ko. Bu dee moom dafa bëgg nekk ci fonction yi gën a kawe ci réew mi, daf koy am. Ndax càngat gi jox nañ ko fi benn kilifa gu mag bu nekk fi ci réew mi, duñ tudd turam. Par lan? Parce que suñu liggéey moo ñu ko may. Ndax métier médecin la, amuñ droit di génne certificat médical u jàmbur yi di ko joxe. Kilifa gu mag ci réew mu sangoo ko. Tey jii ñuy wax yow ministre ci gouvernement bi nekk fi.
Allahu akbar. Allah mooy lii.
Te li ko ko may nag mooy lii. Moo tax képp ku ko sangoo jaratul ngay dem ci sëriñ di ñaanlu. Tàqalikoo nga ak ñàkk ba faw, tàqalikoo nga ak cat ba faw, tàqalikoo nga ak rab ba faw. Ala kulli xaalin ku ko sangoo di nga am yëkkute. Duniyaa lim làmboo muy teraangay àddina, muy xaalis, muy waruwaay, muy kër gu rafet, muy lépp loo xamante ni teraanga àddina rek, suñ borom dina la ko yombalal jox la ko ba yow boo ko jëfandikoo wee di nga gis ne li ma jëfandikoo nii kat mbir la boo xamante ni mbir mu yéeme yéeme la, macha allah.
Ñu faram fàccee ba tey cangat gii di Dunya. Sëñ bi, buñ nee gamme complet bu Dunya, exemple jaaro bi moom ci lan lay dox bu dee jaaro bi kese?
Jaaro bi kese, képp koo xamante ni daf koo takk, su amoon loxo bu bënn dafay deñ.
Waaw.
Bu fekkonte ni mënutoon a dajale dara am dara, Yàlla daf koy dimbali di ko wërsëgal muy mën a am lu mu téye. Bu fekkonte ni muy lijjanti ay papier pour dem wàllum tukki, suñ borom day baral tukki mbir moomu noonu mu gaaw. Bu fekkonte ni dafa nekk ci li nga xamante ne nii maanaam ci wàllum di wëy, moo xam ci làmb la, moo xam mu nekk ab politicien, bu takkee jaaro bi kese, lépp lu muy sàkku ci wàllum liggéeyam suñ borom da koy defal tawfiix googu noonu, moom jaaro bi kese kese kese, moom jaaro bi kese.
Bu fekkee ne ndomba gi ba tey ci gamme Dunya bi la bokk, mais bu dee ndongo bi spécial moom kese ci lan lay dox?
Moom ndomb gi kese dina aar nit ki. Ndax xam nga nit ki boo ko ubbee mu am wërsëg, am bayra te amul kaaraange, kooku zéro la. Moo tax ala kulli xaalim bu takkee ndombali day aaru. Te ndombali bañul dara, lenn rek lay bañ nga takk ko dugg ci pax bi nga xamante ni fa la ñuy suulee néew. Mais su moyee loolu ndombali mën nga koo takk, mën naa dem fu ne. Ala kulli xaalin tànk mu ngi nekk si jëmmam, kenn mënu koo liggéey ba jàpp ko. Ak kum mën a doon, nekk kuy ëf mbaa kuy fas mbaa kuy dagg xaatim, ak kum mën a doon, lu mu mën a def mënul koo jàpp ala kulli xaalin incha allah rabbi.
Bu fekkee ne cuuraay bi nga xamante ni ba tey ci gamme siru Dunya bi ci la bokk, cuuraay bi lan lay def?
Cuuraay bi képp koo xam mu ngi xëy di ko taal kër, waxuma nga suuroo ko de, di ko taal sa kër, dina la xëccil borom teraange yi ak borom barke yi. Bu doon jigéen la joo xamante ni amul borom kër, suñ borom dina ko tàggatal góor gu taaru gu am wërsëg bu ñëw mën ko yor. Bu dee góor la guy wër soxna mënul koo am, bu ko jëfandikoo incha allah suñ borom dina ko yombalal soxna. Bu fekkente ne ab commerçant la muy commerce njaayam doxatul, bu ko taalee si palaasam wala mu di ko suuro, ala kulli xaalin Yàlla dina ko defal tawfeex moom cuuraay loolu ba lépp loo xamante ni bëgg na ko ci rek mu am ko ci incha allahu rabbi.
Butéel bi moom mooy daj dëpp gi.
Butéel bi mooy daj.
Te sa dafa am sa logo, am sa numéro téléphone, am fu ñu koy scanner. Lii sa marque la, kenn amul droit jaay ko kurul yow.
Képp koo xamante ni jox naa la garab te fekkoo ci logo bii nii muy Cheikh Jamal di cabinet borom ijaaba, ñu mbugoo sama tur, xamal ne du man. Ndax réew mi kat dafa bëri ñoo xamante ni dañuy pirater mbiru jàmbur. Bi jàngi jotee dañoo jàngi. Xam-xam ñett la: Loo dond, loo jàng ak luñ la may, ala kulli xaalit ñett yëpp am nañu ko. Ndax doon nañ ko suñuy maam, doond ko suñuy baay, dem jàngi ko, bàyyi suñu yitt yëpp jàngi ko, waaye tamit am na ci loo xamante dañoo futti ñàkk joxe pour mën koo jot. Kon nag suñ ñëwee defar ko ala kulli xaalin pour bëgg jaam bi jëriñu su faw ñu def ci li nga xamante ne moo di suñu logo, def ci suñu étiquette ba ku ko gis xam ne bii mooy li nga xam ne moo jógee ko ci cabinet borom ijaaba ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo ciy liggéey yëpp, macha allah.
Ay ci mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone Cheikh Jamal. Képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Moom nag borom xam-xam la, borom baatin la. Bëri na ay nguur yu fi jaaroon, jàpp naa ne moom mi bay na ci waaram. Mu bokk ci askan woo xamante ni bokk nañ ci ñi dàq ñaan ci réew mi. Pourtant bëri na ñoo xamante ni ay chef d'état lañ ci yeneen réew yi, dañuy jóge fu bëri sore sori ñëw Sénégal di seet si jëmmam ji ngir mu jàppale leen ci wàllum ñaan Yàlla. Bokk na ci ñi dàq sonn ci xam-xam. Sangat bi nga xam moom mooy dunya, moom ngay defar nii. Kon lii boo koy defar lii nga ciy daj.
Waaw alaaj dégg, cangat bii du cangatu caaxaan. Cangat gi daanaka at ba at laa koy liggéey. Cangat gi bokk na ci cangatu 2025 bi. Képp ku ko sangatoo te ubbeeku woo, te tàkkoo, te amoo alal, te amoo kaaraange, amoo borom kër, amoo bayre, amoo li ngay sàkku, c'est boo nga xam ne yow say mbir dafa tëju carrément.
Lii dafa ànd ak reen mi ngi ci biir, xaatim mi ngi ci biir, sunguf mi ngi ci
Liggéey yëpp ay composants la yoo xamante ni ay composants yu précieux la. Gis nga ni or jafee balaa nga koy gas, balaa nga koy jot di ko gas, mbir yi noonu la jafee pour mu am ko. Pour mu am ko rek coono gu nekk la daj ci mbind mi rek dafa bëri li muy ànd composante yi, composante yoo Composante la yoo xamante ne ñeme ma koo tudd wax ko fii ci biir écran.
Faa nga dugal sa loxo nit ñi gis mbind mi.
Kon boobaa xam naa ne yenn kilifa yi danañ xëy wax dëgg fa Yàlla daal di ko jëflante ak man. Ragaluma loolu nag, waaye pour bañ a weer secret rek. Waaye daal yi mooy composante yi nga xamante ni ñoom la suñ borom dogal mu ànd ak i parfum yoo xamante ni 14 parfum la. Parfum yooyu toll ci li mu waxaabu. Ku ne xam nga ne nag yaa waxaabu bokk na ci secret yi nga xamante ni ñoom ñooy may alal ala kulli xaalin. Bismillah, ana parfum yi sax ñu nga xamante ni moom lay àndal. 14 parfum yi ñoo nekk nii. Parfum yi rek njëriñ képp la. Parfum yi rek ku ko laal say mbir day dox.
Parce que dégg naa parfum yi bokk na ci parfum yi nga xamante ni moom kese day tijjiwaate.
Parfum yi rek dafay tijjiwaate. Ku ko laal say mbir day dox. Ku xëy daf ko sa loxo nii raayoo ko balaa jant bee so di nga jot ay koppar ba yaakaar ne suñu borom dafa war a jox, dafa war a luxus, dafa laa war a yóbbu pour luxus lim la war a jox, lim la war a jox ci at bi pour nga faatu. Fekk na parfum yoo xamante yu amaam njëriñ la. Yii mooy 14 parfum yi nga xamante ni ñoom lay àndal, ñoom lay koy boole ak yeneen composante yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla mënuñu ko wone ci écran bi ndax daf dul jaadu. Ndax nag al sirru laa yu baa, mbóot nag kenn du ko weer, te boo ko wee man katama sirra najaa, képp ku suturaal mbuur rek wax dëgg fa Yàlla di nga si jëriñu. Moo tax yenn mbóot yi bëri yu muy àndal sax dañ koy nëbb pour bañ koo fësal ala kulli xaalin. Bismillah, teel ma.
Waaw. Baax na, c'est bon. Sëñ bi, dafa am côté boo xamante ni dama interroger barki démb ay jeunes yu bëri ñuy waxtaan. Bokk nañ ci li ma gën a poussé sax pour ma ñëw def ak yow émission. Dañ ne ma ginnaaw Yàlla yow yaa tax ñu tukki. Dafa mel ne secret papier dafa am loolu ci Yàlla jagleel.
Alhamdulillah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax jaam bi lépp lu la Yàlla mën a may, sante ko suñ borom subhanahu wa taala. Bu soo suñ borom bu ko neexoon mu ittool ñu yeneen métier yu mooy lii. Waaye mbiru tukki alaaj dégg, ñu ngi ciy def loo xamante ni képp ku suñ borom dogal ba nga ñëw si ñun, mbaa nga jokkoo ak ñun téléphone, ala kulli xaalin da nga ciy am. Récemment rek am nañ ci ay témoignages yoo xamante ni mën nañ ci citer benn jox la ko. Koo xamante ni bi ñuy xamanteeg moom yàggul dara, mu nekkoon ci ay jafe-jafe fu ne dem na fa, waaye bi ñu suñ borom booleeg moom bañ defaral ko lañ koy defar, may nañ ko visa wu Canada, may ko visa wu 5 at.
Allahu akbar.
Te loolee amuñ ci sikk sàkk. Nit ki jamono bi mu ñëwee si ñun, dañ koy seetal ba noppi.
Waaw.
Buñ Ko seetalee ba noppi, xam ay mbiram, xam sadaxaam, xam rawxaanam, xam tabiam, xam mboolemi xuddaamam yi nekk ci moom. Suñ ko diggalee li ñu koy diggal, saraxel lii, sangoo li, ba ko sangowee, ala kulli xaalin gën kaa gàtt. Man sama résultat bariwul, 7 fan laa la may nga gis résultat. Képp ku may ñaanal, 7 fan képp laa la may nga gis résultat. Boo gisul résultat, ñëwal la nga ma joxoon nga delloo ma ko, ma jël loolu multiplier ko par trois, fayaale la ko, incha allahu rabbi. Te loolu fii rek la amee.
Damay dégg ñu naan nopp dëgg, ku xam sirru moom moo ko mën a def, parce que des fois nga dem ci nit mu liggéeyal la nopp, nopp gi gaaw a toj. Mais dama dégg nga naan man li ma lay defal, su ma la koy defal, su ma sañoon ki nga may andil turam na nekk koo bëgg a takk wala mu nekk sa borom kër, ndax su ma ko xasee ba def, man mi ko def sax mënutuma koo toj. Dégg naa nopp lu garaaw nga ciy def.
Waaw, alaaj dégg nopp Yàlla may nañu ci loo xamante ni képp koo xamante ni nii nga bëgg a takk jigéen kese kese kese, mbaa nga bëgg borom kër gi kese kese pour nga nopp ko, buñ la defalee nopp loo xamante ni nopp li noobal jooni jooni la. Man sama nopp du dépassé 48 heures. 48 heures du ko dépassé nga gis résultat. Te amul mbindeef bu ko mën a toj. Demal fu la neex, dafa lu la neex, ataa man mi ko liggéey sax mënu ma koo toj. Moo tax balaa ma koy defal nit ki nag, damay lay laaj lu leer, ndax diw mi ngay nopp da nga koo bëgg a takk. Waaw, dama koo bëgg a takk. Ma xool ne seeni mbir ànd na ba pare. Su boobaa nag ma daal di jublu ci li nga xamante ne moo di ci wàllum nopp bi. Mais bu ma leeree ne kii caaxaan képp moo ko tax a jóg, du ma ko def. Li ma koy permettre pour ma xam ne caaxaan na koy tax a def mooy seet. Man maay le seul marabout boo xamante ni maay seetal nit ki ba ne ko yow tubay sàngam nga jiitalee.
Yow lay wax nii.
Wallahi la azim, man maay le seul marabout fii si Sénégal buy seetal nit ba ne ko tubay sàngam nga jiitalee. Seet li ma ci Yàlla may mayul ci kenn. Il suffit que nga yónnee ma sa tur, sa sant, sa tur yaay, at yi nga am, ma wax la sa démb, wax la sa tey, wax la luy ñëw suba, te la ma lay wax dara du ci deñ. Bu amee ñu lay fexeel sax, dama lay jox seeni tur ne la diw nii la tudd, diw nii la sant, ak nii ak nii la man. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, suñu borom dafa leen ci tawféex. Te fii Sénégal jàpp nañ ne ñun képp rek dong la ko suñu borom may muy istiqaar ruuxaaniye boobu. Te ku ko bëgg am, yaa ngi ko war a amee ci buntu jàmbu xeebu bii muy Cheikh Jamal di borom ijaaba.
Mbokk yi, numéro téléphone bi mi ngi noonu affiché, Cheikh Jamal borom ijaaba, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu bëri dañ leen di may jabar, mais dañu am problème. Danañ ko teral, danañ ko sagal, danañ ko suturaal, mais dafa am foo xamante ni foofu rek lañ dul satisfaire seen jabar, muy li xale yi naan ndigg la. Sëñ bi, ku bëgg a sëy ba kontaan, lan moo ci gën a gaaw?
Góor ñi nañ bàyyi fonte, bàyyi caaxaan yi. Jigéen ku ko takk, du kàddu gu neex moo koy yor, du poos bu moo koy yor. Jigéen li koy téye ci kër pour ndigg la. Bu doon poos la ak lekk ak naan tëdd, kër baayam la ëppee. Kon nag képp ku suñ borom dogal nga jël soxna, mënoo ci moom dara, demal nga faju ji. Atam 2023 jii ni 2024 jàpp 2025, li ma ci faj ci nit toll na ci 111. Muy limu kaafi 111, 111 personnes faj naa leen ci wàllum impuissance sexuelle. Li ma ci def jooni jooni la. Moo xam takk xala la, moo xam ku rab jàpp la, moo xam ku hémorroïde jàpp la, moo xam ndoxu cité moo ko jàpp ba tax deret ji mënatul a circuler, mu am impuissance sexuelle. La ma koy jox, bu ma ko defee, bu ko jëfandikoo léegi léegi léegi, day gis résultat. Dina sëy ala kulli xaalin ba xolom sedd, dina sëy ba nga xamante ni partenaire am dina kontaan, dina ko jox satisfaction totale yi nga xamante ni moom la soxla, incha allah rabbi, bu soobee suñu borom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Alhamdulilah, ñu ngi nuyuwaat yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan nag ci réew mi jàmm. Yàlla daf fi jàmm, daf fi sutura. Di ñaanal son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre bi nga xamante ni moom mooy diriger le gouvernement actuel, muy Ousmane Sonko, ak l'ensemble du gouvernement. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen, Yàlla kàttanal leen. Di ñaanal bépp fonctionnaire boo xamante ni yaa ngi ci réew mi, suñ borom dafa la tawféex. Waaye nag suñ borom di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni dañoo waaj di def concours bi nga xamante ni mooy École nationale d'administration, ñu koy wax ENA, di concours boo xamante ni bokk na ci concours yi gën a sélectif ci réew mi. Nga xamante ni ña fay jaar yépp ay ndaanaan lañ, ay boromi cadre lañ. Ñooñu ñoom la ñuy former, ñu dem ci biir ministère yi, nekk affaires étrangères, ñoom ñooy nekk des inspecteurs des contrôles des travailleurs, ñoom ñooy nekk inspecteur des impôts et domaines, trésor, et cetera, et cetera, et cetera, ba mu jeex. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla concours boobu noonu, Yàlla may leen ci ndam, ndax seen ndam mooy ndamu réew mi, ndax réew mi la ñuy liggéeyal. Di ñaanal Yàlla suñu xalifa généraux yëpp, Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen ba yéene yi ñu am si réew mi ak seen njaboot, suñu borom matal ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokki, Cheikh Jamal la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom ay leeral ngir li nga xamante ni moom mooy njariñ, rawatina li nga xamante ni moo jëm ci mbirum politique bi. Dégg ngeen secret yu am solo yi mu leeral tey, lu mel ni sirru bi nga xam ne moom mooy dunya, mu ciy liggéey loo xamante ni jàpp naa ne bu ko nit ki xasee am rek ak dundam matale na ko ci côté ñaan Yàlla. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.